صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Léegi nga xam ne kon dikk na ci daaray baayam Patar, ànd ak mar wu tar ci jaxasoo ku baax yi. Seen njëlbeenu jaxasoo nag foofa. Ñu war a jëflante nag. Diirub sëñ Mor Anta Sali di fi nekk. Seen nekkin foofa ca daara ja ba ginnaaw bi mag ñi leen fa fekk si war leen a fekk si, ndax dafa mel ne ci biir waxtaan ñi ngi ñuy junju ne ku mel ne sëñ Daaru Asan Njaay ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, am na ci sax ñoo xam ne sëñ Massamba Diop Sam ñoo tax ñu ñëw jox seen bopp, joxe seen bopp. Waaw, foofu dag ñu ciy xuusal bu baax a baax moom.
Waaw, jërëjëf. Bi nga xamee ni dem na Pataar fii ci kër Ahmadou Yàlla. Ahmadou Yàlla soriwul, ndax foofu la Maam Mor Sëli nekkoon, Lat Joor foofu la nekkoon yaakaar na. Léegi bi mu demee moom wax nañ ni dafa fekk ku tedd ki ànd ak dongo yi dem tool, yor yor la fa àgg. Bi mu ñëwee nuyonteeg moom ba ñu xàmmente ñoom ñaar, xam ni Sëñ Tuubaa xam ni kii la gisoon ca Saam, nuyonteeg moom, jàmmanteeg moom, mu wax ko li ko indi, ni la suñu waxtaan walaay mottali si. Sëñ Tuubaa dafa ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne al iktisaabu wala boog at tawakkulu haali wal iktisaabu sunnati fa man da'u fa an ali fala yataf an sunnati. Def naa imaam noonu la ko waxee. Maanaa sallallahu Sëñ Tuubaa li mu toujours day jaar ci fi mu war a jaar. Ndax alxuraan moo wax ne wa atul buyuuta min abwaabiha. Booy dugg ci néeg jaaral ci bunt bi.
Maanaam jommalewul daal.
Waaw, jommale, waaw ci ok, loolu laa bëgg a wax. Jommalewul, ci nit lay dox, lu mën doon rek da koy jaar fa nga ko war a jaar. Ah, loolu de moom sañees na ko. Waaye kon nañ dem nga nuyu wajur bi ku tedd ki moo boole la ak moom, xam ni boo ni fi nga nekk fi ni fi. Mu ni ko déedéet, loolu moom daanaka taxumaa jóg, sa jëmm ji moom moo tax jóg. Mu ni ko waaw, waaye faaw ñu dem ñu nuyoo. Mu ne nuyu Maam Anta Sali, xamal ko fi mu jógee, xamal ko li ko tax a jóg. Maam Mor Anta Sali daal di koy boole ak sëriñ bi, daal di koy boole ak ku tedd ki sëriñ Touba. Nga xam ne kon relation bi gën naa dëgër, sëñ Massamba yaakaaram gën naa yokk, malgré que jàng indiwu ko fi, ndax moom ci biir dundam wax na ni daa yéex a xam sëñ Touba. Moom xanaa kon dafa bëggoon ba mu ñëwagul jamono mu xam ko, waaye daf ni dafa yéex xam sëñ Touba, bu ni mu ko xamee nii, bu ko ne xamee woon du jàng dara. Kon loolu li ñuy wan mooy fa mu xamee sëñ Touba rek fa la coupéem jàng moom. Bu xamoon sëñ Touba nii mu ko xamee du yër àlluwa, ndax jàng wasila la, moyen la, du raaya. Da ngay jàng ngir àgg fi barab, ngir mu wan la aw yoon. Loolu li ko gën a gaaw nga ñëw faas ñu teg la ci yoon wi. Loolu sëñ Massamba waxee noonu la waxee. Woy falul jàng sax, waaye dafa bëgg wax ni ginnaaw li ngay wut jàng la koy may, ca kii yor na ko léegi daar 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 mën la koo jox mu tàyyi caa jaar. Loolu la waxee.
Kon loolu mooy li olof naan dukk dukk xel la yomb yomb, waaye mes na.
Mes naa gën a gaaw. Ok, noonu la. Mu maam Thierno ñëw, waaw, mu ñëw commencé nag nekk fa nekkin wu rafet. Booba maam Thierno Birahim radiyallahu anhu mi ngi fi, taxawoon ak sëriñ bi lool. Nga xam ne moom wax nañ ni sëriñ bi daf koo defaloon xaas Maam Mor Anta Sali digganteem ak rakkam jooju muy maam Thierno, ndax moom képp la doon jàngal te kenn du gis àlluwam.
Moom maam Thierno.
Moom maam Thierno xam ne bu ko bindalee bu taree da koy dugal ci mbuus, dugalaat ko ci mbuus teg. Wax nañ ni sëñ ci tawféexi yàlla ak sëñ Massamba Diop Sam moom dong moo mos a gis àlluwa maam Thierno, moo ci mos a bind, ndax xëy na secret bu dox seen diggante. Booba sëriñ bi.
Foofu baamuwaat ko dafay lënt ci ñiy teewlu. Waxaat ni nga ko waxee si.
Dama ne booba bokk na ci tawféexi maam Thierno digganteem ak sëriñ Touba, dong yi ci kër gi li ñuy man a jàng alluwa yi li ñuy bari bari, alluwa yi maam Thierno sëñ Touba rek cay tëg bët ak maam Thierno. Bu ko bindalee mu jàng, mu dugalaat ko ci mbuus, dugalaat ko ci mbuus. Bokk na ci tawféexi sëñ Massamba Diop Sam nag alluwa joojee sëñ Massamba bind na ci.
Alhamdulilah.
Waaw, loolu laa bëggoon a wax.
Alhamdulilah.
Ok, léegi nag boobu sëñ Touba mi ngi nekk ci comme dongo yi rek, Yore li ñuy wax al muqda, miqda mooy pekkitu, def naa imaam. Waaw, mooy néeg su ndaw rek soo xam ni boo ca duggee, waaw, ci biir la, boo ca tegee as ngëtan la cay des si jaada goo jullee cay topp. Wax nañ ni maam Thierno daf daan toog ci sijaad ci der bi, sëñ Touba wéeru ci lal bi, teg téere yi ci kaw. Bu guddee ñu teggi téere yi, sëñ bi li muy tëdd sax bariwul, ndax teel naa jàngale ni gaa yi yàlla yi ñoom seen tëdd bariwul, te ful madaaji fii laylin junubuhumu naasina salma wa layla bil busaaraati. Kon kooku ak tëddam bariwut. Waaye nag li mu daan soonoo kus ni wax nañ ne ci lal soosu danaan jox ndigal sëñ Masamba mu bokk ak moom lal bi. Nga xam ne ñoom ñaar ñoo daan bokk wéeru, wéer seenu wet rek li ñuy wéer akus néew. Wante wax nañ ni sëñ Masamba nee na li ko jëkk a jaaxal ci sëñ Tuubaa mooy moom mooy féete kanam, waaye bu fajaree sëñ Tuubaa ci kanam lal bi la koy fekk. Maanaam teggi ni sëñ Tuubaa yi amoon na ci ba dawul jéggi sëñ Masamba, mais jëm yoo si lal bi mooy tourné ba sëñ bi wàcc mu door a yeggal. Loolu bokk na ci nettali li nga xam ne nettali nañ ko foofu. Ñu def ko diir bu yàgg, maam Thierno ne ci alxuraan ji di jàng di jàng ba wattu. Bi mu wattoo sëriñ bi di ko téyel, wax nañ ñetti guddi la ko téyel yépp. Maam sëñ Masamba Diop ngi toog, sëñ Touba ngi toog, maam Thierno ngi toog di tari. Bi mu agsee ba jeexal nag, sëñ Touba jóg jàpp ci loxo yi ne ko hakaza unsilat, nii la ko yàlla wàccee ci lawhul mahfuus. Sëñ Masamba ca xel ma daan ne ah, ku xam na alxuraan wàcce day ca lawhul mahfuus ba ni nii la ji yëllatul Masamba di bokk ak moom lal. Kon loolu moo dindi.
Moo folli.
Moo folli, waaw. Sëñ bi wax koo de, moom moo dem ba xam ni loolu tam ci xel la bokk. Ndax nit bu demee ba dañ koy cuut baaraam rek, xelam des na.
Léegi sëñ Cheikh, foofu damay da nga moom kay moom léegi maanaam sëñ mag bi ci biir wax ji da ngaa jàngale ne ndekete ñiy teewlu ak dongo yi nga xam ne ñooy topp Xidma 28, da nga ci jàngale ne loo rëy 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 daraja am kilifa baax na. Sëñ Massamba Diop Samb bi mu dikkee rek, dégg nga ku baax ki da ko orienté ci kilifaam. Foofu moom da nga fay dugal benn njàngale mu gàtt rek.
Waaw. Waa xam nga loolu.
Ndax noo mën a mel rek am nga bàyyi.
Am nga bàyyi, am nga kilifa. Boo gisee sëñ Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaxi Xadim wax ni sëñ Tuubaa diiru Maam Mor Anta Sali di nekk laa yuqiimu wala yuqaam, maanaam taxawul taxawalul dara. Loolu mooy kilifteef. Kilifteef googu ku mës a rot ci loxoom, ñu tàmbalee sëñ Massamba Diop Samb, ëpp koy at ci zahir, tax na du tëdd mukk ci kaw bàyyi ko, ndax yellul nga tëdd sa mag ci zahir tëdd ci tëdd nga tëdd ci kaw mu tëdd suuf.
Waaye tëdd ndoo gi ci kaw it du ko féete kanam.
Déedéet. Loolu doon ko doon sàmmonte bu baax a baax ci maam Thierno mi nga xam ne mooy seen rakk, saxoo der bi.
Moom féete woo der bi.
Moom féete woo der bi. Loolu lépp nag wane kilifteef, nga xam ni kilifa dafa am solo.
Kon sëñ Cheikh, maam Thierno moom it ci jaamu yàlla am gu metti gi ndekete ku teel a ñeme der la.
Ah waaw, ko foofu la ko tàmm, foofu la ko, parce que loo gis rek am na cosaan. Loo gis rek nit ki du tëb rek dal ci dara. Fokk rek boo ko toppee ni yàlla bindee nit, da nga gis ne am na fu mu cosaanoo. Jaamu yàlla geeg ñime der gi ak ñime ñàkk nelaw gi daf ko judduwaale, yaruwaale ko, sëñ Tuubaa ko ci def. Nga xam ni si li ñuy nelaw ku si néew moom bu ñu jullee yam naw mi ibadatu rabbin la sharika lahu ak li xalaala lam yurisul kama. Nga xam ne moom li muy nelaw ku si néew moom muy kàbbar di jullee yam, noonu la yàlla bindee woon ñooñu. Kilifteef it googu nga xam ne feeñ na, ñu war koo mën a jàng ci waxtaan yi, mooy rawatina ndaw ñi nga xam ni léegi dem nañ ba jàpp ni ku boo xasee mel ne rek wala nga am leneen li waratoo am kilifa. Mag ñi doxewul noonu. Ak noo mënoon a mel ci àdduna ak noo mën a mel ci yàlla itam, du tee dañ daan bàyyi xel toujours seen kilifa, dañ daan bàyyi xel toujours. Gis nga Sëñ Tuubaa ci jàngale yooyu ko boromam sant, nga xam dafa war a nekk umma, dafa war a nekk nasiha li kulli umma, nga xam ne waajuram ci biir la bokkee, doon daana am xikma bu mu doon jàngale waajuram. Ndax teggi ne ndax digg waxoon nañ ko kera diggante bi nga xam ni Maam Mor Anta Sali doon na jaxasoog Lat Joor lu bari, te mu ragal ni xëy na kërug buur moom du ñàkk lu ko jóge dikk ci kërug daara. Te loolu yellut sëñ bi jëfi gisewu ko noona. Ba mu koy jàngal, ba mu koy wan Maam Mor Anta Sali ci teggin la ko wan. Daf doon bind ay fooy di ko jot di sànni muy rot fi muy jaar dem ci jàkka ji. Léeg-léeg mu def ko ci ngegenaayam, léeg-léeg mu def ci jullikaayam. Loolu lépp ci xeeti teggin la. Bu doon gone tey nag dañuy jàkkaarloo yow daal lay wax loo xam ne xëy na war kilifa, maanaam ku ñilif war koo jàkkaarloo kilifaam wax ko, waaye teewut loolee mu doon jàngale jàll na te jàlle na ko ci teggin. Moo tax kilifteef la am solo la. Feeñ na fa bu baax baax.
Am na luñ ci wax ne bi ko sëñ Mor Anta Sali gisee, am na luñ ci waxante ñoom ñaar.
Waaw.
Ci yooyu mu daan ishaara noonu.
Waaw, dëgg la, waaw. Ndax boobu daf daan bind, bokk na ci ay bayit yu mu daan bind, wajtani bu xultata haulaahi fa innaha min aqbahil ashyaa'i.
Wattu leen di jaxasoog nit ñi àddina yi, baaxul de. Fa man yusaarikum huna fi izzihim yakun sarikuhum xadan fi sullihim. Ku bokk ak ñoom seen suppeeru teraanga, seen bagaanu teraanga gii ba léegi da nga, wala ku bokk ak ñoom seen suppeeru teraanga bii ba léegi da nga bokk seen bagaanu safara gee. Wattu leen di jaxasoog ñoom, bu ko defee di ko bind ay taraak, ay taraak di ko sànni. Waaw, sànni taraak. Maam Mor Anta Sali léeg-léeg mu dox ba for ci wenn taraak, xool daal ni lii de xanaa Ahmadou def lu mel nii. Waaye ba mu demee ba soxna ko ni ko Ahmadou xanaa yaa ko def. Mu ne ko Sëñ Tuubaa dafa yàgg dëggu. Waxtu woo ko kiyee rek day daal di jóg. Ba àgg na ci bu ko sëñ moom Mamar Anta Sali waajuram musaana jàngal, bu demee liir tuuti Yàlla xamal ko lim ko xamal, mu teg fee téere ba Maam Mor Anta Sali def ni jëngut. Bu tari jotee mu dàq mokkal. Ba mu ko jaaxalee ba ni ko, ba gëdd ko ni ko Ahmadu ku la xamal lii, daf ko ne Yàlla. Allamani llaahu al alim mimma yashaau min ulum wa sabaxit di bil kulum munsarifan bi safari. Yàlla moo ma ko xamal. Ndax boo saa kii mu xool benn yoon saan téere fee gisaatoo ko, mu xoolaat ko ba waxtu wu delsi jàngal la ci loo xamul woon yow, dana la jaaxal. Ci loolu nag la ko ne Ahmadu ku la wax lii, mu sagg mu gëddaat ko, mu ne ko Yàlla. Xam nga noonu la mos demel. Lii itam bi mu ko nee yow daf ko ne man la, mu ne ko Ahmadu teel nga, da ngay nekk ba am ku mel ni yow. Xam nga góor gi tontu na. Négeel ba am ku mel ni Ahmadou Khadim.
Waaw, mooy li ñu ciy déggee mooy sëñ Mor Anta Sali moom lu mën a xew.
Lu mën a xew rek, waaw.
Am na sëñ Tuubaa.
Ah, ci kenn duutu amaat sëñ Tuubaa itam.
Sëñ Tuubaa moom
du am sëñ Tuubaa. Waaw, dëgg la. Loolu la ciy dégg, waaw.
Léegi nag nga ñëwaat ci mokkal ga alxuraan ci sëñ Massamba Diop Sam, kon bu ne kii ci lawul mahfuus nangam.
Ah, bu ne waaw la ñuy waaw, foofu lañ tolloon, waaw. Bi maam Thierno taree, tareeg maam Thierno, ci la sëñ Massamba dégg ni sëñ Tuubaa du ku ñuy bokkalati lal. Ndax ku xam na Jibril wàcce alxuraan, xam na mu wàcce ci lawhul mahfuus, ba kenn taree ko noonu nga ni nii la wàcce woon, kon mat ngaa waggar. Ci la commencé di wàcc, commencé nag ni ak taalibe jot na ci kii, commencé jàngale ak taalibe. Liggéey bi mu fa jëkk jëkk a def mooy néegu sëñ Tuubaa boobu nga xam ni moo nekkoon ci Pataar. Doonoon néeg bu tuuti boo xam ne ak ab der akus ngatan moo fa xaj. Sëñ Tuubaa, sëñ Massamba daa gori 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 gayet boobim ñax yat takk ab néeg bu rëy jox sëñ Tuubaa addiya. Néeg boobu nag, oustaz, damay wax ni ci jëf yi gën a barkeel ci àdduna la bokk. Foo dem ci àdduna fekk fa, waxuma néeg waaye ay këri sëñ Tuubaa. Loolee ma nga sababoo ci néeg bi. Kon sëñ Tuubaa Yàlla barkeel na liggéeyu sëñ Massamba boobu.
Kon da nga ciy dégg ne kër sëñ Tuubaa yi nga xam ne fii réew mi ba bitim réew, ñu ngi naan kër sëñ Tuubaa nangam, kër sëñ Tuubaa nangam. Bonus sëñ Massamba Diop.
Bonus la, ki ko jëkk a defal sëñ Tuubaa mooy sëñ Massamba Diop Samb.
Bisimilah, kon aje oustaz.
Loolu dellu ci la ko sëñ Tuubaa rafatale woon barke. Lépp lu mu laal ak lu mu yëngatu. Ndax sëñ Tuubaa moo wax ni baaraka lii fii harakaati wa sukun rabbi la si xat xaada lii kun fa yakun. Xarakaat ak sukkoonam yooyu Yàlla barkeel da ko rafetale sëñ Massamba Diop Samb. Moo ko jëkk a santu. Moo jëkk a santu sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa war ci kaw fas, mu jàpp ca geen ba. Sëñ Massamba ko jëkk a def. Te loolu mi ngi amee te boolu Maam Mor Anta Sali ngi fi. Nga xam ne kon booba teel na, ndax Maam Mor Anta Sali moo yabalan ko tedd ki ci barab waxtu nawet, muy dem yore ay téere war koo yóbbu fi barab, war faa jële ay téere, ànd ak sëñ Massamba war wenn fas. Sëñ Tuubaa ni ko jaar toggul ci ginnaaw, mu ni ko doxal rek Mbàkke. Ndox mu topp ci moom, ñu dox ba ci digg àll bi mu xiin, xiin bi ñuul kukk bu ànd ak ngelaw. Sëñ Tuubaa ni ko gees, ni ko Massamba waral ñu soññi fas wi, ndax dafa mel ni asamaan si neexut. Mu ni ko tubaarkàlla Mbàkke, demal. Sëñ Tuubaa soññi fas wi, Massamba jàpp ci geen bi. Wax nañ ni ba sëñ Tuubaa àggee ci ëtt ba taxaw, bi mu tegee dëggal tànkam ci dëggal bu njëkk bi, dëggalu ndejoor bi, sëñ Massamba jàpp ci dëggalu càmmoñ bi téyel ko. Loolu lu ko gën a yéeme amul sëñ bi. Nga xam ne kon taalibe ak taalibe moom moo ko jëkk a jàngale, ak taalibe, ak taalibe. Ba ca des mooy ñaqal ku baax. Ndax xitma, xitma, maanaam li ñu tuddee xitma, li ngeen di tuddee xitma, nga xam ne mooy liggéey boo xam ne séenu woo ci lu dul Yàlla.
Kon de xitma 28 moom duggaale na.
Da dugg na, waaw. Xitma toujours mooy liggéey boo xam ne Yàlla kese. Loolu la saxaaba yi doon doxee. Sëñ Tuubaa dafa wax ne inna allazina baayau rasula bi xidmatin xat baayaul jalila. Ñi doon liggéeyal yonent, ñi àndoon yonent bi yëpp xitma lañ doon. Xitma mooy loo xam ne Yàlla kese, kese, kese. Nga xam ne daray àdduna nekku ci. Niñ ñu ko leerale, sallallahu Hanzala, Sayyiduna Hanzala, yow ma Uhud, bañ ne suba la ñuy xare ji Uhud, dafa yeggalib seet ci ngoon gi. Asamaan set, ñu annoncé Uhud, ñu ni kuy jullit Uhud xare, fekk ko ca wanaw mu tàngu di tàng ndox bay waaj a sangu farata.
Allahu akbar.
Ñu woote, mu wàcc fa ndox ma, dugg ci néeg bi, gàddu jëseem ko xeejam, dem Badar, kera fa la des.
Dem Uhud.
Dem Uhud, ah, astaghfirullah, Uhud. Kon bu fekkoon ne lu ñu bu fekkoon ne loolu foofu ngay xamee xitma, bàyyi adduna lépp gannaaw ba ci seetam bi mu àggali biig ngir dem joxe ji bakkanam, kooku mooy xitma.
Ci ndigalul Yàlla.
Ci ndigalul Yàlla.
Xanaa kon su mamti saali amri aysa warat.
Voilà, kooku ndigalul Yàlla loolu nag ci la xitmay dugg. Bépp liggéey boo xam ne am na lu ne ca suuf loo xam ne intérêt adduna la, mën nañ koo tuddee isxaal, mën nañ koo tuddee amal, mën nañ koo tuddee, waaye xitma moom Yàlla kese lay doon, Yàlla kese lay doon. Noonu nag lañ sëñ ba xamal ni moom la saxaaba yi doon doxee. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee itam noonu la doxal ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñi àndoon ak sëñ Tuubaa itam noonu lañ doxal. Xitma mooy lan? Ci misaal, sëñ Massamba Diop Samb bi mu ñëwee fekk sëñ Tuubaa Pataar booba, lekk ba suur sax mënta am, waxuma laa solu, waxuma laa am nekk ci jàmm, saa su ne yaa ngi sonn. Waaye teewut liggéey boobu mu engagé, nga xam ne dañ daan sas sëñ Tuubaa di sas dongo yi, mu xam ne kii warul du ko war a bay. Sëñ Tuubaa dafa, sëñ Massamba dafa jéngu aw sasam, jéngu googee xitma la, ndax sëñ bi fayu ko woon fayu ko ci woon dara, diggu ci woon dara. Dafa xam ni kii kuñ war a liggéeyal la rek, mu engagé loolu. Bu ñu demee tool, bu ñu daggalee sëñ bi, daggal dongo yépp, daggal sëñ Massamba Diop, mu ni sëñ bi: "Yow wàcc nga, nekkal ci li nga ne, bàyyi maag saw sas, danaa bay sa was, bay saa was." Def na ko ay yoon yoon. Ñu bari nag ci taalibe yi xëy na dañuy wax benn yoon boobu nga xam ni ci lañ ko añee woon wàcc, xëy na sëñ bi wax ko loola, moom lañu nettali, waaye sëñ Massamba yàgg na foofu. Def na fa 3 at lu ko jege, yoo xam ne lépp ci doxin wi lay dox. Ci doxin dem nag ba wane sëñ bi jëx ren ñëpp xam ko, nga xam ne kii mooy sëñ Tuubaa. Sasam woowu la ko ci dëkkee, gis nga ba bañ añee wàcc ko, da nga ne Massamba loxo bu tuut bii, bis penc lu Yàlla yi séddale ci lay jaar, dana la sédd ba nga doy. Kon loolu moom bokk na ci ñi sëñ Tuubaa jëkk a garanté loolu. Ca boobu wóoteegut, xamaguñ ko, ma nga waajur ma ngi dund. Ku sa waajur gu dund da ngay garanté añu yomal xiyaam bu ko leneen.
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.